Bureau Assemblée nationale woote na conférence des présidents suba ci àllarba ji ngir nag waxtaane lu jëm ci leeral la rapport Cour des comptes ba ministre yi ñu ci tuddoon nag ngir ñu dem mën a wuy ji ca Haute Cour de justice. Ci loolu nag ndaje mi suba nag la ñuy wax arminaat bi nu muy demee ak li ci topp ci wàllu atte. Ñi nga xam ne nag tudd nañ leen ci bokk na ci Mansour Faye, ministre Macky Sall bi nga xam ne moo yoroon développement communautaire te jëndoon ceeb ba ci jamonoy Covid bi. Moom jombul ñu yëkkati bi jotaay ñu ànd ak yéen ci kàddu yi nga xam ne indi na ko ci nag di ñaawlu kenn ci ñi nga xamante ne ni àndoon na ak moom, ñu doon ko ci tuumaal nag ba daal di ko ci jàpp. Mu nekk nag ku nekkoon ca ministère ba, moom Mansour Faye, ministre développement communautaire bi nga xamante ne ni kon ci lépp lu jëm ci wàllu ndimbal li moo ko yoroon ci gouvernement bi. Jombul bala ñoo yëkkati bi jotaayu xabaar. Wax ci wàllu Thierno Alassane Sall ak Ousmane Sonko, keroog ba mu demee Assemblée nationale la ko ni nag moom moo fiy jaay jub te am na contrat boo xam ne dara jubu ci, moom moo ko signé woon diggante Sénégal ci wàllu pétrole bi ak ñii di waa Cosmos ak BP. Fa la waxee ni sax bu bëggee na ñëw ñoom ñaar ñu débat. Député Thierno Alassane Sall nee na noppi na ngir jàkkaarloo ak moom ci ab débat, moom Ousmane Sonko, te bu mu fàtte nag yi mu war a leeral moom ci boppam, muy ASER ak ONAS. Conférence de presse la ci woote woon, Aïssata Sow.
Njiitu jëwriñ yi mënul indi benn firnde jëm ci tuuma yi muy teg ci moom ci ay contrat pétrole. Loolee di kàddu Thierno Alassane Sall.
Fekkonte ni li mu wax ni waroon naa ko fa def te def ma ko, nekkoon na tey kayit yi mu ngi ci mbedd mi di wër, ñu neen lii ak lii laa fa def, lu jaaduwul. Yéen xam ngeen gars yi, xam ngeen seen pexe, xam ngeen seen jikko. Bu amoon taraftalu ay ni lu mel ni preuve, dana ko teg ci table bi.
Président bu République des valeurs xamle na ni pare na ngir amal ab débat ak Ousmane Sonko ci lépp li nga xamante ni dafa jëm ci sujet yi nga xam ne dina amal njëriñ sénégalais yi.
Te ku na ma nag laaj ma débat, maa ngi fi ba tey. Bu ma woowee minuit, 1 heure du matin, muy Ziguinchor, muy Tamba, muy kii, muy ci wolof, muy ci français, muy ci anglais, fu ma woo maa ngi pare pour débat ci intérêt Sénégal, muy ci hydrocarbure bi, muy ci leneen lu ma mës a laale.
Ci lu jëm ci rapport yu ñu génnee lu yàggul dara, moom député bi jàpp na ni am na yeneen dossier yi nga xam ni waruñu ko bàyyi ginnaaw.
Am na yeneen rapport yu fi ne. Président de la République ne woon na dina publier rapport yëpp, mais ñun xam nañu am na rapport bu fi ne sur Conseil économique, social et environnemental bu 2020. Jàng nañ ko ci presse bi, lire nañ ko, comme nañ daan waxee à l'époque, rapport sur Petrotim. Ñëpp xam nañu rapport boobu am na. Lu tax génne wuñ ko? Mbokk yi, gars yi, bu ñu caaxaanee, bu ñu këf suñu xel.
Li ëpp ci askan wi amoon yaakaar ci nguur giñ fi teg tàmbali nañu rëccu, bu ñu sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall.
RFM, rajo askan wi.
Sénégal jóge na ci réew mu daan jëggi lu mel ni soble ak pombiteer bitim réew ngir di ko mottalee, jàll ci réew moo xamante ne nii nag léegi da koy bay di ko yóbbu ci yeneen i réew, ndax daaw lu toll ci 80 ci ay conteneur yóbbu nañ leen fu ci mel ni Espagne. Directeur ARM ni nag lu jëm ci wàllu autosuffisance laaj na ay organisation yu ndaw ndawaan, waaye fi ne nii fi ñu gën a bëgg a jublu mooy wàllu transformation bi, ndax production bi moom mel na ni Sénégal gis na ci aw yoon ba noppi. Looloo tax nag tey jii bi ñuy xayma 5 fan yi nga xam ne dañ ñëwoon dañ koy toog duñ jaay soble ba xam ndax njëg gi dina yokk am déet, moo nekkoon li waraloon ndaje mi. Gannaaw bi la ko Ibrahima Diall Diame jot, mu nar a doon sunu gan, waaye lii pàcc la ci waxtaan wi muy seq ak Ibrahima Diame ci njeexitu xibaar yi.
Parce que ñun aussi suñu vision bi, certes y a le marché national yi nga xamante ne moom c'est la consommation directe, et y a le marché export bi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey ak suñu naataangoo yi nekk ASEPEX, ADEPME, COSAMA, COSEC, ñoom ñëpp aussi ñu ngi ciy dimbali pour ñu mën a développer aussi l'exportation, parce que ça wax naa ni Sénégal, on était un pays importateur d'oignons. L'objectif virtuellement, c'est d'être un pays exportateur d'oignons. Loolu commencé na depuis at yi passé nii. Daaw rek def nañ 80 conteneurs au niveau de l'Espagne. At bii ñu ngi am un objectif de 5000 tonnes au niveau de l'Espagne, compte non tenu des exportations dans la sous-région yi nga xam ne dañuy dem Gambie, yéen Bissau, ay Casa. Donc yooyu ñu war ko gën a développer. Donc loolu c'est côté exportation, muy point deux. Mu nekk loo xam te ni ñun suñu mbëbët mooy loolu, souveraineté, de sorte que Sénégal dootul importer soble, maanaam day nekk pays exportateur d'oignon. Yaakaar naa ne ci loolu lañ nekk, moom lañ bëgg, de sorte que Sénégal di mën a approvisionner La sous-région di jël aussi soble bi di ko yóbbu Europe, comme ni waa Europe di yóbboo fii Sénégal. Te commencé na, parce que daaw rek yóbbu nañ presque lu mat 80 conteneurs Espagne. Ren ji aussi ñu ngi nekk di liggéey ak ay kii, presque 5000 tonnes dinañ ko yóbbu. Donc yooyu aussi ay jéego la, parce que daaw am na lu ñu yóbbu Espagne presque 80 conteneurs. Ren ji aussi nit ñaa ngi yóbbu. Et le trois, c'est la transformation, parce que wax naa sànq aussi, le Sénégal ñu ngi importé surgelé lu bari, presque 7000 tonnes.
Ci kanam tuuti waxtaan wi dina gën a yaatu, mook Ibrahima Jàmme lay doon. 7 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futur Média.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñi dëkkee département Podor, li ñu bëgg mooy tribunal de grande instance bu nekk ci biir département bi, ndax nee nañu mënuñoo am mbooloo mu toll ni mi ñu am ba noppi nag di def 400 kilomètres dem ba Ndar ngir mën faa wuti nag këyit bu mel ni casier judiciaire képp. Point de presse la ñu amaloon nag ngir wax ñu dimbali leen tam ci wàllu désenclavement localité ba nga xamante ne ni dem ba ak dëkk ba dana gën a yomb. Ab inspection d'académie ci wàllu njàng mi itam ñi ngi koy sàkku. Mamadou Diagne.
Ak yaatuwaay bu toll ci 12 947 kilomètres carrés, askan wi yeewoo fii ci biir département bu Podor ñi ci jafe-jafe bu tar, rawatina ñi féeti ci commune Mbolo Birane. Ñoom ñi lee dañuy def lu ëpp 400 kilomètres ngir dem fee nga xam ne mooy Ndar ngir am leen lu dul casier judiciaire. Lii nag ab situation bu tar boo xam ne tax na ba kii di Alioune Sall, di responsable Pastef dëkk tamit ci Ñandaan, di sàkku si ñu taxawal ab tribunal grande instance ci département ngir saafara jafe-jafe bii nga xam ne askan wi ñu ngi koy dundee.
Département bi fu muy doxee nii, ku soxla casier judiciaire, il faut nga dem ba Ndar. Te loolu tribunal de grande instance moo ñu ko mën a may, te loolu jaada na mu am fii si Podor. Ku soxla quitus fiscal, da ngay dem ba Ndar, te loolu centre des services fiscaux moo ñu ko mën a may. Ku soxla scanner bu gën a ndaw nga am sa malade, boo demul Ourossogui, demoo Ndar, doo ko am.
Ak lu toll si 22 commune yoo xam ne dañ leen wasaare si ñeenti arrondissement, askan wi yeewoo si département Podor ñi ngi xam ne ni nguur gi da leen seetaan. Looy tax sax ba kii di Alioune Sall di sàkku si nguur gi def lépp lu mu mën ba désenclaver li nga xam ne mooy département bi.
Département de Podor am ay jafe-jafe yoo xam ni bu ci jiitu muy désenclavement. Il faut que département bi am désenclavement. Il faut que département bi liñ fi war a aménager si suuf ñu aménager ko, jeunes yi bay si. Il faut que département bi lañ si war taxaw si pisciculture ñu taxawoo ko.
Ak lu toll si 400 école élémentaire, 50 collège, 30 lycée ak ñaari inspection éducation ak formation, askan wi yeewoo fi si biir département bu Podor ñi ngi sàkku ba tey ñu taxawal ab inspection d'académie si seen gox bi lee. Mamadou Diagne fii si Ñandaan ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou Diagne. Xeex bi ñuy xeex nag mbëkk mi di jaar ci gaal yi di dem Europe, Kaolack am na benn conseil interministériel boo xamante ne ni ab comité interministériel boo xam ni samp nañ ko foofee nag, comité régionaux départementaux yi ngir xeex mbëkk mi ci gaal yi. Ñoom ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ci nekk di ci xalaat nag, nee nañu région boobu dafa am solo lool ci li nga xamante ne ni noonu la réew mi bindoo. Xeex bi ñu koy xeex nag, bëgg nañu itam askan wi bokk ci. Docteur Modou Diagne mooy contrôleur général bu police, di secrétaire général permanent au comité interministériel de lutte contre la migration. Ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Nekk ci gox-goxaat yi nañ leen boole ci xeex bi. Loolu moo indi ñu teg comité régionaux ak départementaux yi, ñoom ñu nekkal silmi fii au niveau régional ak au niveau départemental, donc di bokk ci sensibilisation yi ci nan lañ koy xeexee, fan lañ ko war a mën a jaare. Moo tax ñoom aussi dañuy defar plan d'action au niveau local pour que ñoom ñu ne ni ñun kat jàpp nañ ni région bi nii la ñu war a mën a jàpp pour xeex li nga xam ne mooy tukki bu jaarul ci yoon. Loolu nag dafa am solo que pa ñëpp ñi nga xam ñooy acteurs yi, mooy imam yi, mooy abbé yi, muy maire yi, muy ñi nga xam ni ñoo bokk ci association nawetaan yi, ñi bokk ci association migrants mool yi au niveau départemental, au niveau régional, ak gouverneur ak préfet, pour que ñu mën a xool niveau local nan la ñuy def ñoom ba xeex boobu ñu mën ko xeex. 2024 ñu bari ñàkk na ci seen bakkan. Li ñu gis rek ci ay néew mat na 105. Bokkut ak ñi nga xam ne des nañ ci géej gi. Mais à part loolu, dafa am aussi ñiy dem, muy jigéen ñi, ñu leen di li ñuy wax abus sexuel, ñu leen di sàkku ci yoon wi, ak xale yi aussi ñu leen di métital. Donc loolu lépp il faut ñu sensibiliser ci population yi, mais sensibiliser la aussi ci le fait que demewul noonu, parce que sensibilisation boobu aussi pour que vraiment bu ñu leen di toog leen, mais aussi ñu ne leen jàpp leen ci, mais aussi mu am surveillance des frontières, Am répression, am aussi nu ñu leen di accompagner. Loolu mooy stratégie nationale.
Des ca Kaolack googee, ndax Association sénégalaise pour le suivi et l'assistance aux malades mentaux moom porté na plainte diffamation point focal réseau des organisations en santé mentale ba nekk ca Kaolack. Bi mu ca ak taskatu xibaar yi, Ansoumana Dione, li mu leen wax mooy weddina li ñu ko jiiñ nag ni daf koo def ak régime Macky Sall bi nga xamante ne ni dañ ko may ab structure sanitaire boo xam ne nag état bi moom moo ko moom, muy kër ga nga xam ne ñi xaw a dese tuuti foofa la ñuy nekk ca Kaolack. Mu ne nag loolu ku ko wax na nga ci indi ay firnde. Ñu déglu Ansoumana Dione ci micro Fatou Mbow.
Dañu ñëw tey fii ci tribunal bu Kaolack, gannaaw ba ñu ko suñu ay avocat digalee, ñu déposé fi ab plainte. Plainte bi nag ñu ngi ko déposé contre Boubacar Dieng. Boubacar Dieng, li mu wax moom mooy point focalu Reposam, mooy réseau des organisations en santé mentale fii au Sénégal. Moom nag moo fi toogal waa Kaolack. Daf ne Kaolack am na centre, waaye centre boobu état bi moo ko moom, Macky Sall moo ko jël may ma ko man mii. Te loolu du wax boo xam ne ni dëggu na. Loolu lan lay nuru mooy Macky Sall sàcc la, man receveur la, te loolu demewut noonu. Plainte baa ngi nii, ñu ngi ko enregistré ci numéro 2239 du 22 avril 2025. Moom Boubacar Dieng dina indi ay firnde ci kanam yoon, te gëm nañ ne yoon dina doxal liggéeyam pour que wax yu ñaaw yu mel nii, lu mel nii, kenn bañu ko defeti. Heureusement que premier Ousmane Sonko nee na amatul baale képp ku wax lu amul, képp ku tuumaal nit, nee na na yoon dal sa kaw. Kon am naa yaakaar ne yoon dina def liggéeyam. Bu ko defee ñun lu ñu am rek ñu ba ñu jël.
Maa ngi ko doon junj sànq ci bopp xabaar yi. Mansour Faye, kenn ci ministre Macky Sall yi nga xamante ne nii war naa wujj nag ca Haute Cour de justice bu ñu noppee ci waaj meek procédure yi, yëkkati na ci ay kàddu, andi ci ay leeral, ñu déglu ko.
Les mal intentionnés nga xam ne du ñu wax dëgg, manipulation, kàcc, fen lañ fi nekkee pour jéem a tuur lëndëm nit ñi. Dara amul ci lu ñuy wax loolu. Mais di dellu ci benn mbir, le vérificateur. Vérificateur boobu dama leen wax nii, mais conseil municipal la woon fële ca Ngeexoox. Ba mu fa jógee dem nekk Cour des comptes, def am na fa, am gaaw na fa am ay grade nag, xamu nu mu demee. Jóge fa léegi nommé nañ ko directeur général ci benn direction bu am solo au niveau du ministère des finances. Daf mel ne récompense la, parce que yu bëri yu mu wax ci maanaam ci rapport bi, yu ci bëri contredire boppam. Mais malheureusement nit ñi duñu lire rapport. Mais maa ngi leen invité ñu mën a lire rapport Covid boobu le, mais nañ ko lire, parce que man dama jàpp ni gars yi fi nekk léegi dañu amoon ñoo xam ni ay toop la ñu woon, nekkoon au niveau de l'administration, ñu teg leen fa pour ñu xajamal liggéeyu Macky Sall. Parce que lépp lu mu wax ci biir rapport bi, bu ngeen ko lire bu baax, indi na ci ay contradiction boppam. Fonds de calamité bi wax na ci, il a fait exprès ignorer que ne nekkoon dans un contexte spécial et que dépense yu dage bi utilisé yëpp justifié na ko. Léegi nag damay ñëw ci poñ bu gën am solo bi nga xam ni manipulation def ci am comme c'est pas possible, mooy fu muy waxee maanaam la surfacturation, maanaam bu njëg bu ñu jëndee ceeb bi. D'abord en matière de concurrence, waxoon naa ko, amul négociation de prix. Ñun amoon nañ les prix de base boo xam ne ministère de commerce moo ñu ko joxoon, ñu téye ko en référence pour xool ndegam nit ñi, maanaam fournisseur, daañu xaabaabal wala déet. Mais ñoom bu ñu defee seen offre, dafa méngoog prix du gros, mooy 275 francs le kilo. Moom mu ñëw ni léegi prix boobu maanaam dafa kawe, parce que en 2013 amoon na benn arrêté bu fixé woon le prix du riz à 205, à 245 francs. Mu ne prix 2020 dafa tolloog prix 2013. Fu mu teg loolu? Mu ne arrêté.
Mu nekkoon Mansour Faye, ancien ministre ci jamonoy Macky Sall. Benn amphithéâtre boo xamante ne ni dañ ko doon inauguré ca Touba, université Cheikh Ahmadoul Khadim, ni xam-xam amale njëriñ askan wi, moom moo nekkoon poñ bi ñu doon waxtaane nag ca ndajama. Kilifa yi ci wàllu université yi wax nag ni njàng mi ci wàllu niveau yu kawe yi nga xam ne mooy enseignement supérieur nag, lum ci mën a doon rek dafa war a jëriñ askan wa nga xamante ne ni ñoo nekk ca réew maak gox yooyee, rawat na nag ci jamono boo xamante ne ni bëri na lool loo xamante ne ni lu ñu war a bëreel ba daan ko la. Pape Mbaye Diaw.
Université Cheikh Ahmadoul Khadim daal di amal amphi de rentrée. Ci loolu nag ñu daal di fay amal benn leçon inaugurale. Thème bi doonoon université bi ban njariñ la mën a amal communauté bi. Ibrahima Thioub nekk vice recteur université bi doon def leçon bopp di xamle ne service à la communauté dafa bokk ci pilier université bi.
Lu ñuy wax service à la communauté, loolu di lu am solo te ñu faral koo sofental ci université yi. Dañ jàpp ni université pour jàng rek la, université pour gëstu rek la. Loolu la ñu lay joxe ay diplôme.
Loolu ngay avancer ci sa carrière mooy jariñe ak jariñu tey ak ëllëg. Ci jariñe boobu dina la fàttali ni doomu aadama nga, du lu la neex def, war ngaa jariñ askan wi.
Recteur université bi moom itamit noonu la gisee. Bu nu sukkandikoo ba léegi ci professeur Lamine Gueye, université bi objectif am mooy am résultat yu baax.
Nga njëkk a firndeel mooy étudiants yi mën a jàng, am seen lijaasa, mais surtout ñu am liggéey, mooy insertion, lu doon problème bu mag fi mu ne ci ndaw ñi. Beneen yoon bi mooy taux de réussite yi élevé, parce que effort yooyu yëpp aussi bu ko sëñ bi defee, gouvernement bi jàppale ñu ci. Dañoo bëgg li ñuy wax taux de déperdition, maanaam échec yi tuuti.
Étudiants yi bari woon fa lool déglu leçon inaugurale bi nga xamante ni thème bi mi ngi doonoon université bi ban njariñ la mën a amal communauté bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye Diaw. Bitim réew ak Côte d'Ivoire, Tidiane Thiam du bokk ci élection yi wote yi ñu waroon a wote nag ngir fal ci njiitum réew. Moom nag nationalité France bi nga xam ne moom la indi bi muy bindu nag, moom la ñu wax ni moom moo ko yàqal ba tey jii nag. Ab tribunal foofee wax na ni du mën a bokk, te dogal boobu buñ ko xasee jël munoo dem fenn di ko fa kalaame. Loolee nag indi coow lu rëy rëy ca Côte d'Ivoire. Omar Mbow.
Décision bi nga xamante ni daal dina wàcc te kenn du si mën a delluwaat, maanaam mënul am appel, daal dina kon gantal pexe yi Tidiane Thiam yépp ci bokk kon ci élection présidentielle bi ñu jublu te ñu war koo amal ci weeru octobre. Tidiane Thiam nag juddoo te it màggee fale ca Côte d'Ivoire. Bi ñu sukkandikoo ci nationalité française bi nga xamante ni article 48 bu code nationalité ivoirienne daal dina wax ni moom mënatul nekk candidat ndaxte dafa yoroon nationalité française, tax kon ñu génnee ko ci liste électorale yi, di xamle avocat bu Tidiane Thiam ci Reuters. Ci ab communiqué bi nga xamante ni daal dinañ ko publier ginnaaw bi lee dogal, Tidiane Thiam daal dina xamle ni na mbooleem dirigeant politique yu nekkee fale ca Côte d'Ivoire ñu jéem a def lépp ngir rek noppiloo ay ñoñam. Li nu mel nekk ay kaddu Tidiane Thiam. Mu ne nag moom Tidiane Thiam, nguur gi Ouattara dafa rek daal di utiliser, maanaam jëfandikoo tribunaux yi yëpp ngir rek kon éliminer ko, moom mi nga xamante ni moom jàpp na ne moom mooy principal adversaire bu bile nguur. Ci atum 2023 nag la ñu faloon Tidiane Thiam mu nekk ci boppu parti PDCI, mu nekk ab parti bi nga xamante ni bu am doole la fële ca Côte d'Ivoire. Tax nag ñu jàpp ne moom bu bokkoon rek dina rek gagné élection yi. Moom Tidiane Thiam ba léegi daal dina kon renoncé, maanaam laaj ngir rek ñu dindi kon nationalité française bu mu yor ci weeru février bi ñu génn ngir rek mu mun a bokk ci élection présidentielle bi. Le loi ivoirienne bi nag dafa daal di wane ne bu fekkente ne dafa am beneen nationalité bu bokkul ak bu ivoirienne côte du mun a kon bokk ci bile élection. Weer wee ñu génn, ab dogal bi nga xamante ni daal dinañ ko génne ci journal officiel bi daal dina wane ne kon moom Tidiane Thiam génne woon nañ ko ci nationalité française, maanaam nekkatul teyit yoratul nationalité française.
Futsal ci jigéen ñi, Sénégal di ko jongante jamono ji ca Rabat ca Maroc. Tey nag lañ doon jongante ñoom ak waa Madagascar ci ubbite compétition bi. Ndam demul ndam dikkul, ku ne 5 ball dugal sa morom. Prochaine sortie yu gaynde yu jigéen yi mu nar a doon samedi bii di ñëw, 26 kon ci weeru avril, seen digg ak waa Tanzanie. Beneen match bi doon am ci tey muy Maroc mi dalal pomi moo daan bu yaa waa Namibie ci score 8 bal ci 1. Ligue 2 bu Sénégal, 20e journée bi ñoo ngi ko doon jongante tey. AS Douane ak Étoile Lusitana ñoom tamit dañoo def match nul 0 bi partout ca stade Bengali Kaba bu Grand Yoff. Ibrahima Diouf mooy entraîneur bu AS Douane, ñu teewlu ko.
Waaw, match bu xaw a compliqué la, match bu xaw a compliqué la, parce que équipe yi ñun ñoo war a fexe ñu gën a góorgóorloo. Maanaam bu équipe bi di liggéey ñaar, ñun dañu war a liggéey ñeent, parce que équipe yi aussi en général bu ñu football ak AS Douanes dañuy dédoublé wu. Man wax dëgg yàlla, semaine passée ñoom dem naa superviser leen ñoom ak jàmbaar, waaye du lii laa fa gisoon. Voilà, donc tey bu ñu ñëwee dañuy am beneen taxawaay. Léegi nag xale yi, ñun ñii ñoo war a fexe aussi ni ñuy yëkkatee suñu rythme, suñu niveau de jeu pour leen gagner, parce que jéem nañ, jéem nañ, jéem nañ, mais voilà, équipe bu regroupé wu ci gannaaw aussi, def un bloc bas très très compact. Voilà, parfois voilà, on n'a pas réussi à les atteindre. Voilà, donc comme li may wax rek, deuxième période aussi bi mu desee 10 minutes, jéem nañu, xale yi jéem nañu wax dëgg yàlla, parce que man aussi amul lu bari lu ma leen di reprocher, parce que tey moom on a manqué de chance.
Ibrahima Diouf bu AS Douane. Naataangoom bu Étoile Lusitana, Elimane Mbeng lay wuyoo. Moom nag li ko métti mooy dañoo dominer te gañewuñu.
Waaw, am nañ benn point boo xamante ne boo xoolee classement bi, xool ki ñu doon joué, fekk c'est que mu jël Deuxième ci classement bi, di nga ne baax na, mais boo xoolee lin football tey, di nga am ay regret, parce que di nga ne tey match bu ñu waroon gagné la, parce que première période bi dëgg-dëgg y avait qu'une seule équipe, c'était nous. On a procuré des occasions, am nañ ay occasions yu ñu créé, malheureusement dugaluñu. Et deuxième période bi tam am nañ ay occasion ba laal montant yi, mais dugaluñu. Mais je crois que tey aussi, voilà, Yàlla def na ne woon ne duñ gagné quoi.
Nees mu mën a jàngatee ci match bi, ngeen am occasion yu bare bare yoo xam ni dugalu leen ko ci biir?
Waaw, loolu ñun dëgg-dëgg mooy suñu liñ war a liggéey mbiti, ñu ngi koy liggéey mais ñëwagul. Mais loolu daal mooy suñu problème, mooy li nga xamante ne chaque match ku ñëw seetaan Étoile Lusitana, noonu duñ tëj mukk jeu, dañuy football. Voilà, essayer créer li gën a jafe mooy occasion, mais malheureusement duñ ko marqué.
Elimane Mbeng ak Ibrahima Diouf, Moustapha Fall moo tatan seen kàddu. Renaissance sportive de Yoff moom tamit dafa daan Snaps Excellence bu Thiès 1 bal ci 0. Assane Diallo mooy kiy tàggat waa Yoff, ñu teewlu kook Mansour Ba.
Ñun ñoo dañ ko soxla woon trop, bëgg ko. Boo ko bëggee nag dafa am prix. Xale yi xeex nañu, match bi fermé la woon parce que ñoo Cneps ñoo mujj. Il fallait ñu wàññi écart point bi ñu gagné. Bon, tey xale yi def nañ ko, yombul woon nag. Mais bu ngeen seetee, CNEPS amul occasion si match bi yëpp. Ñun am nañu ñaari yaaya, fin bi déclic bi ñëw na. Léegi nag bon, benn bi du doy, il faut nga gagné, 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 gagné waat pour sauver équipe. Waaw, pour sauver équipe nag c'est un tout. Dirigeants yi dañu war a lu dalal xolu xale yi, seen xel, seen xol ak neexal yi, fay salaire yi, yooyu dafa bokk ci équipe. Parce que on vit des moments très très difficiles boo si amuñu benn. Léegi nag comme que ñun ay jàngalekat lu am nañu expérience, ñu ngi jouer di leen téye à motivation intrinsèque, mais dafa am moment boo xam ne nag il faut nga neexal leen nag, génn xaalis jox leen ñu mën a sauver.
Yeneen résultat yi ci Ligue 2 bi, 20e journée bi nii la tëddee: AS Kaffrine moo dem fekki NGB fii ci Ndakaaru, daan ko 1 bal ci 0. Un but partout diggante SMA ak Amitié FC. Saloum, AS Saloum kon bu Kaolack moo dem ca Bambey dóor AS Bambey 3 bal ci 2. Xuus ci yeneen championnat yi ca bitim réew, Angleterre lañ koy tàmbale. Sànq ci ngoon, Manchester City moo noppee daan Aston Villa ci 34e journée bi 2 bal ci 1. Jamono ji ca Espagne, FC Barcelone mooy jongante kon ak Mallorca. FC Barcelone mu jiitoogum waa Mallorca 1 bal ci 0. Ñu ngi ci mujjanteelu match bi. FC Valence moom ak Espanyol Barcelone def un but partout. Ca Arabie Saoudite, 29e journée bu championnat Arabie Saoudite lañ doon jongante tey. Damac FC, Al Nasr bu Riyad bu ñoom Sadio Mané ñoo ko dem fekki, daan ko 3 bal ci 2. Sadio Mané ak Cristiano Ronaldo bokkuñu ci match bi. Al Wehda ak tamit Al Ahli, 3 bal ci 2 pour waa Al Ahli bu Edouard Mendy mi nga xamee ne kon mu ngi woon ci biir match boobe ci kan waa Al Ahli. Jeexalee kook demi-finale bu Coupe de Turquie, Galatasaray bu Ismail Jakobs, latéral bu équipe nationale bu Sénégal, moom qualifié na ci finale gannaaw bi nga xamee ne daan na ci demi-finale yi ñu doon amal tey waa Konyaspor daan bu yaa ci score boo xam ne 5 bal ci 1 la. Makumba Bay.
Jërëjëf Jo.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ceeg Serigne Saliou Seck.
Daleen ak jàmm. Nataalu Thierno Alassane Sall ni fang ci site d'information yu baree bari yu nekk ci réew mi. igfm.sn ne janloog taskatu xibaar yi la doon amal. Moom njiitul République des valeurs bàyyilul dara nguuru président Diomaye Faye ne atum lëmm dañ koo lajj ba noppi nag dal bu baax ci kaw élimaani jëwriñ di Ousmane Sonko. Déclaration bi ngeen mën koo daw seetaan ci www.igfm.sn. Covid 19 bi, Dakar Actu nee na Mouhamadou Bamba Amar nekkoon chauffeur ca ministère développement industriel ak PME, tey jii lay fanaan guddeem gu njëkk ca kaso ba. Site bi ne 930 million ci xaalisu CFA la yoon wax ni moom la luubal. Sénégal 7 moom bind ci aw xatam ne Mansour Faye yëkkati na ay kàddu ci mbirum Covid 19 bi ci ab vidéo boo xam ne Saint-Louis Info moo ko fësal. Mansour Faye di fa leeral ne dafa bari lool ay kàddu yu wérul yuy jib ci réew mi jëm ci xaalisu Covid 19 bi. Kàddu yi mu yëkkati ko moom gannaaw sortie bi nga xam ni procureur yi doon nañ ko def. Gendarmerie nationale jeexal nan kàddu yu ñaaw yi Christa Doon yëkkati moom mile ay saaga yu ñaaw la doon def njiitu réew mi, ilimaani jëwrin yi, kilifa diine yi, bàyyiwul dara. Moom mi ubbi page TikTok bi ñu duppee Krista, dafa waxoon ni mooy Yàlla tax daanaka kilifa yi nekk ci réew mi ñëpp, muy kilifa diine wala kilifa aada, da leen doon wax wax yu ñaaw ak di leen saaga. Procureur de la République moo sàkku ñu daal di koy teg loxo ba pare dénk mbir mi gendarme ya nekkee ca section recherche bu Colobane. Ziguinchor moom tey ay fitna moo fa amoon. Transporteur ya ñoo doon laale ak takk der yi. Presse Afrique mi ko bind ne ñoom ñi doon manifester sax daal dina ne weddi ba mu set ne biis yu macha Allah transport te Uray Caam moom ko yan leen jiiñ ñi dañ koo toj, nee nan loolee amul. Biti réew, njiitul principal parti opposition ca Côte d'Ivoire di Tidiane Thiam du bokk ci élection présidentielle yi nu dëgmal. Sànq ci ngoon la justice daal di fësal xibaar bi ne moom mile dafa ñàkk nationalité bu Côte d'Ivoire gannaaw ba mu amee nationalité française. AFP daal di ciy jokkoo ak kenn ci avocat yi koy layal, ñu dëggal xibaar bi. Tàggat yaram ngir jeexal ak CAN U20 bi nga xam ne Côte d'Ivoire bi ko waroon a dalal da caa mujjee dellu gannaaw. Serigne Saliou Dia miy tàggat gaynde équipe nationale yu U20 yi ne lii lépp nag dafa jaxase li mu mébétoon a def, mu waxe ko ci micro IGFM. Fii mbokk yi leen yam ak yéen ci seen tour du web di leen jaaj.